Ousmane Sonko dafa demoon assemblée. Waaye nag fa la fekk Thierno Alassane Sall, fa la fekk sunu góor gi. Maa ngi gars yi yàq nañ turam naa borom kéwél gi.
Ah waaw.
Borom kéwél gi nag oustaz sax lañ koy wax léegi, ndax aayam fa yëkkatee na mu ko waxee.
Waaw.
Dal nañ si kaw Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dal na si seen kaw. Loolu boo ko jàngatee assemblée, nga demaat si Thierno Alassane Sall ak digganteem ak Farba ak Thierno Alassane Sall, li mu wax ni Ousmane Sonko sax li ko waroon mooy ñu tekki ndombal tànkam. Loolu yi lépp noo ko gisee?
Waaw, man de rafetlu naa ko lool, parce que man damaa jàpp ne am réew dafay baax lool mu am opposition, am pouvoir. Ba pare ñuy wax seen biir. Gis nga, fii ak ñi ngi wax nii, problème du am. Fii ak ñi ngi wax, problème du am. Moo tax man ma rafetlu à chaque fois ñu jékki saay benn moment rek, moo xam 2 mois la, 3 mois la, premier ministre bi dem fekk député yi ñoo ko woolu, laaj ko ay laaj, mu ñëw di tontu, ñuy échangeante seen biir. Loolu bu amul rek, xeex la ñuy mujjee.
Xeex.
Waaw, moo tax man jàpp naa ne mu dem fa, gars yi attaqué ko. Alassane Sall jóg, Abdou Karim jóg, Guy Marius Sagna jóg, keneen jóg, ku nekk jóg wax, nga pare mu tontuwaat la. C'est-à-dire pour man loolu sax mooy filimu assemblée bi, mooy tax mu am tuuti gëdd. Mais buñ ko fa bàyyi woon rek tëj, bu ñëwee rek wax, mu mel ni lettre ci poste dem, kenn du ko laaj, kenn du ko tontu, kenn du ko clash, moom du tontu kenn. Yooyu tamit pour man du tax politique bi am tuuti ambiance, parce que politique dafa ànd ak ambiance. Loolu ñi def science politique ñëpp xam nañ ko. Dafay am foo xam ne boo fa yeggee da ngay xaw a am tuuti ambiance ci politique bi. Loolu dafay defal digère ñi nga xam ne dañu xawoon a concentré wu ci xeex ba mu ëpp. Da ngay jékki saay benn instant nag ñu yëg ne échange sante am na fa. Te ci biir échange sante boobu moom mooy tax ñoom sax ñu xaw a am tuuti miinante ak xamante.
Mais Ousmane dafa mel ne dafa mel ne dañ Tëkku de, ndax am na kum naan kii Sall moom naan ko yow li la may lii mooy fi nga ne taxaw di wax, te yow waroo sax taxaw fii, ndax yow nee na am na loolu doy sëkk, te kenn nee na ko am na soldaar yu daan fee, nee na ko li nga wax noonu du dëgg si gàttal.
Waaw, mais xam nga Abdou Karim Sall loolu mu wax foofu noonu, man jàpp naa ne bu dul woon ak assemblée dañ koy topp. Ah, boo joxee information ne am na juróomi militaire u Sénégal yu nu rey Casamance, xam nga hémicycle bi foofu député lu mu fa wax kenn du ko topp.
bu wér
Même boo fa saaga woon sax kenn du la ci topp. Mais fausse information yu mel noonu, député dafa am immunité parlementaire ba pare, biir hémicycle bi dafa gën a nekkaat kaaraange ci moom. Foofu lu mu fa wax kenn mënu ko woto. Même premier ministre bu fa taxawoon mu saaga ko sax kenn du ko ci topp. Waaw, député moom biir assemblée bu fa nekkee, kooku foofu niñ leen fa dooleelee sax dafa jéggi dayo. Léegi nag xam naa looloo tax mu xaw ko tontu tontu bu radical, parce que xam na ne kii mënuma koo topp ci lii. Ou bien boo ko bëggoon a topp dana nekk procédure yu soof yu gudd, parce que fi ngay jaar pour nga violer loi lu yomb lay doon. Moo tax da nga koy mën a tontu, wane ne lii nga wax nii amul, parce que nangam ak nangam. Te nag man wax dëgg Yàlla, information boobu maa ngi koy door a dégg de.
Ak man mi kay.
Juróomi militaire u Sénégal yi nu rey ci Casamance te kenn yëgu ko. Loolu jàpp naa ne bu doon ci biti la, foog procureur woo la ne la yow fausse information bi nga def nii.
Wala andi ñuy
war nañ ko régler. Mais moom assemblée, man jàpp naa ne opposition pouvoir bi war nañ fay mën a nekk di dialoguer daal. Waaw, di waxante ay
Même Thierno Alassane Sall ki laale na fa ak moom, nee na daal.
Waa ci affaire
Ousmane Sonko waar bi ak li mu waxoon ni dafa xaraam, te nee daal léegi mi ngi ko jël, nee na daal waar bi moom sonal na ko trop.
Waaw, man de lenn rek laa
Ndax mun dafa xaraam ba pare continuer di ko jëlaat.
Man lenn laa d'accord ci caisse noire bi. Déglu naa vidéo bi. Déglu ma daggitu vidéo yi, mais vidéo bi laa arrière déglu ko, parce que man daggitu vidéo moom damay wax toujours ne boo ma ko joxee, dama lay bàyyi dem jëli intégralité bi. Mais déglu naa Ousmane Sonko mu wax ba tudd ci biir wax ji ne caisse noire dafa xaraam. Mais après yow boo continuer wax ji da ngay comprendre. Dafa ne caisse noire dafa xaraam. Xam nga lu tax ma wax ne dafa xaraam?
Ah, loolu am na ca.
Ah, noonu la ko waxee sax. Da ko wax ba pare ne xam nga lu tax ma wax ne kees gi dafa xaraam. Daal di ne niñ koy pratiquer, da ngay voter ab xaalis boo xam ne benn nit nga koy jox, mu tudd président, mu tudd ministre, mu tudd lu ko neex, nga jox ko xaalis bu toll noonu boo xam ne handicapé ba kii jaay gerte caaf ak nga ne ko lii def ci lu la neex te kenn du la ko laaj, bu la neexoon sax taal ko. Mu ne loolu pour man dafa xaraam. Mais Assane, loolu dëgg la. Loi bi loolu dañ ko war a changer. Man kay li ma d'accord mooy ñoom ñu pousser ko mu sensé pratique bi, mais kees gi moom munu faa ñàkk, waaye niñ koy pratiquer jubul. Mooy munoo jël lu mat 8 milliards nga sol ko ci benn kees, jox ko Assane, ne ko Assane, kees gi lu la neex defal, kenn du la ci laaj dërëm te bul ci rendre compte kenn. Ah non, d'accord, am na dépense yu Assane munul rendre kenn, waaye lu toll ni 8 milliards moom munuñ ko def ci ak kees ne waa ji bu la neexoon sax nga taal ko, te kees googu nga ko def dërëmu néew ju doole yeeg ñi am doole ñépp a ci nekk. Non, Nañu réglementé kees gi, lépp loo ciy dépensé mën koo justifier. Su fekkee am na ci biir état li ñuy tuddee ay rubrique yoo xam ne boo ko justifier mu tasum réew, d'accord, waaye somme ba nag warul toll ni caisse noire ni mu toll. Bu fekkee réew ak réew ñoom ñooy espionnante comme ni mu ko waxee ci vidéo bi ma déglu ko. Man jàpp naa ne loolu dara nekku ci, mais nag kees gi moom niñ koy gérer, man dama jàpp ne dañ ko war a seetaan.
War a seetaan.
Waaw, loolu jaaduwul, parce que tonni 8 milliards doo ko jox nit ne ko kenn laaju la ci dara.
Kenn laaju la ci dara. Kon mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla, yaakaar naa ne waxtaan nañ waxtoog tuuti.
Waaw.
Waaw, dafa mel ne yëkkati jotaay bi kon day daal di bëgg a jot ba talaata bii di ñëw, incha allahu rabbi.
Koor gi la ñuy fekk nag moom xam naa. Waaw.
Ah waaw, kon de moom
Koor gi la ñuy fekk de, waaye nag baax na ba léegi.
Dana doon tawfeex.
Incha allah.
Kon ñu ngi lay sant di lay gërëm.
Jërëjëf sëñ Assane, ñu ngi lay sant di la gërëm, barakallahu fiik.
Mi ngi noonu, imaam Ababacar Sylla la ñu àndaloon, santaat nañ ko bu baax, gërëm ko. Mi ngi nekk foofu sa Malika, yor fa daaray internat, di fa jàng waaye di fa jàngale. Ñu ngi koy ñaanal donga yi, yal na Yàlla aar leen ba la seenu njaboot bëgg ca dong yooyu Yàlla mottali ko mu daal di am. Di gërëm Sëriñ Fàllu Gumbala mi nekk si xarale gi, moom it di ko ñaanal sunu borom sàmm ko, aar ko te gën koo dëgëral, ndax it jàmbaar la lool moom Sëriñ Fàllu Gumbala. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñi nga àndoon ak ñun si seetaan bi ak si commentaire yi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Ci ngeen bokk dikkati na de.
Ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk?
Waaw, ci laa bokk, incha allah. Maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk, màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw.
Émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. Kon ci nga bokk, Abdou Ndiaye?
Man ci laa bokk sax, ndax dañ ma cee bokkaale.
Man la Alpha Camara, rajo Dunia RDV, ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. Nuy woo suñuy bokk ak seeni bokk, nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk.
Man la Mamadou Lamine Bara Dieng bu Wal Fajri, maa ngi déglu émission ci ngeen bokk, ci laa bokk.
Man Babacar Sylla, borom islam wal xaya, maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop.
Man Boubacar Diallo, soppey sëñ Souhaïbou Diop. Sëñ Souhaïbou, sopp naa la lool, naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey. DJ Boubs, ci laa bokk.
Bokk yi, émission ci ngeen bokk, man Fallou Cissé ci laa bokk. Ndeke yoo comme neex nga bokk.